Basiru, dag maa jiitoo.
Ah waaw, man de jiit naa la tey.
Seck.
Njaay, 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 Njaay.
Seck.
Njaay, jàmm rek.
Seck, naka waa kër gi?
Da ngaa xaw a naaj.
Damaa xaw a naaj.
Ba jàmm la woon.
Sedd bi, sedd bi.
Alhamdulilah.
Sedd bi ma téye.
Waaw, sedd bi.
Sedd bi ma téye.
Moom.
Naka waa kër gi?
Daanaka moom mag ñi moom.
Mbaa kenn taw ah nga ko de, man de damaa ragal sedd.
Liggéey moom dafa yéeme lool. Waaw.
Sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di siyaare, noo ngi leen di baal xaq te di leen balu àq. Noo ngi leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal ak njéggal sunu way dawlu yi nga xam ne ñu nga nekk ci këru dëgg. Yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaroo leen xàjjana, xat leen ci yërmande boppam ja. Woy tawat yi, noo ngi ñaan yal na Yàlla fëgg seen bopp bañ delluwaat seen sago. Ñi nekk ci nattu, noo ngi ñaan yal na Yàlla teggi mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis itam, yal na Yàlla woyofal mboolem tiis yi. Nuy delluwaat nag di ñaan jàmm, di ñaanal mboolem xeetu Seydina Mohamed sallallahu taala alayhi wa sallam, Yàlla bool defal nu jàmm. Sunu kilifa yi diine yi, noo leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm, di ca jiital nag njiitul tarixa yi ak tarixa bu mën a doon. Ñi jiite tarixa xaadiriya, ñu leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Tarixa tijaaniya, ñu leen di siyaare bu baax, di siyaare Laayeen, Cenaba, Ñaseen, Salsal, Dabaax yu ak képp koo xam ne yaa ngi jiite tarixa, ñoo ngi lay siyaare, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di dellusiwaat nag di ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko ñaanal fanu gudd lool waxand ak wér-gu-yaram. Yal na Yàlla defal ko ko, defal nu ko. Naal yi nga xam ne naal na ko jëmale ko ci dëkk bi di Touba, jëmale ko itam ci lislaam ji, jëmale ko itam ci diine ji, jëmale ko itam ci njabootu suñu moom Lamin Baara, rawat na njabootu Xaadimu Rasuul gépp. Yal na Yàlla defal ko kàttan ak wér ba mu di ko jëfe na mu ko bëgg, nu koy ànd ak moom. Amin bi jaay lu jóot. Nuy siyaare bu baax seexi Sëriñ Touba yëpp, di siyaare bu baax taalibe Sëriñ Touba yëpp, di siyaare bu baax sëti Sëriñ Touba yi. Bu ñu waxee sëti Sëriñ Touba yi nag, bu ñu ca siyaaree kenn, dafay mel ni siyaar nañ ñëpp. Kon ñoo ngi siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, moom Sëriñ Mamor Mbacke, moom Sëriñ Mouhamadul Mourtada Mbacke, moom Xaadimu Rasuul. Nu koy siyaare, di ko doolee ñaanal yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal maamam ya, liggéeyal way juróom ya ci diine. Yàlla na Yàlla defal ko kattan ak wér, xéwal gu yaatu ba mu di ko jëfe na ma ko bëgg, na koy ànd ak moom bi jaay Sayyidil wujjoot. Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, noo ngi siyaare ak njabootam yëpp, di siyaare mboolem soppeem yëpp, ndax lii yéeneem kat mooy lii nga xam ne tool bii nga xam ne ubbi na ko, muy lenn ci tool yi, te mooy site bii di alazhartouba.com. Bëgg na képp koo xam ne yaa ngi ci nekk rek, ñu gis nga gis sa bopp ci site bi. Moo tax émission bu nekk dina ko ci jéem a def, waaye émission yëpp nag dafay dëppoo ak diine, dëppoo ak lislaam, dëppoo ak yaru doomu aadama, te noonu itam la war a mën a mel, ndax dañuy wax ne kuñ ne sa bàyyi fi gën a ñeme, soo def ragal it say bët war naa xonq. Kon doomi sëñ Mamor Mbacke di sëtub sëñ Mamor, sëñ Mourtada Mbacke, noonu la war a mën a mel. Kon nag mu mel ni jël si waat nañu seen émission bi nga xam ne mooy jotaayu Mukallaf, ànd ak équipe bi ñu baaxoo àndal. Ci caméra noo ngi ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation ñu ànd ak sëriñ Soy Mbacke Mar, régie noo ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré, waaye faram-fàcce bataaxelu mag bi nag ñu ànd ci ak sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, ngir nag leen di présenté émission bi seen xarit di Ibrahima Ndiaye. Kon ni ñuy def mooy ñu jébbal kàddu gi sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, ba xam tey bataaxelu mag fan la jëm.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Ibrahima, ñu ngi lay delloo nuyoo bi. Xam naa di ci dolli tuuti rek loo xam ne sax ñu ngi ko ciy dolli, waaye daanaka amul solo, am na solo, muy siyaare sëriñ Maam Thierno Faye mi nga xam ne moom la ñuy jàkkaar lool waxtu wu nekk, mu yore liggéey bi di ñu ci gunge. Ñu di ko siyaare kon muy ndawlu am yar, ami teggin, am worma. Ñaa ngi koy ñaanal jàmm ni ma koy ñaane, di ko ñaanal fan wu gudd waand ko wér, Yàlla may ko avancement ci ab liggéeyam ak mbooleem ku mbokk nekk ci site bi. Ginnaaw loolu ñu siyaare ñi nga xam ne rek ñoom la ñuy jàkkaar lool, ni ñu koy waxee waxtu wu nekk, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, yal na nu ko Yàlla boole ci daraja yi Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke si Ahmadul Xadim. Xam naa kon Sëriñ Ibrahima, ni ñuy def mooy dañuy daal di dellusiwaat ci bataaxel bi nga xam ne rot na fi, di bataaxelu mag, ginnaaw bu mu tàbbee sunuy loxo.
Ñu di ko wooyee bataaxelu mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Ñuy faral di wax ne kon doonte mënuñ koo jàngit, ñu mën cee jàngate lu ñu mën a jariñoo. Kon ci loolu lañ nekk. Waaye mel ni Sëriñ Ibrahima, dafa mel ni day ñi bindoon leetar bi rek ba léegi ñoo lay topp, ñoo ko bindati. Ñoom di wax dëgg ñaamu farlu lañ ci li nga xam ne moom la ñuy topp, te it ku gis xam ne ñor na leen, ndax bataaxel yi du ñoom doo ngay bind. Bataaxel yi fii rot bari na, waaye nag yaakaar naa semaine bu ne ba fi jëkk la ñuy jëkk la ñuy tàmb lañuy ca la ñuy waxtaan. Te gis naa ne ñaari ay bis yi ñu wan ginnaaw yëpp seen bataaxel yee fi jëkk, te it seen bataaxel yee fi jëkk. Ñu di la wax wan ne rek histoire boobu ñu doon laaj mu di Sonko Aminata Diop moomu, histoire bi ba léegi ñu ngi koy topp. Nee na gis nañ ne histoire bu am solo, ñu ngi ciy gën di am mbégte, di gën di yàkkamte, foo toll ñu yàkkamte la sa kanam. Nee ñu ngi lay xamal ne daal kon topp nañ ko ba fi nga xamee ne ak nijaay yi Sonko waaj na ba waxtaan ak i xaritam ak i am di jàmmam ngir ànd ak ñoom ngir dem Yoof ngir ñaanali Daawuda Njaay soxna. Kon ñu ngi lay xamal loolu ci gàttal rek, mën laa xamal ne ñu ngi topp li ñu lay laaj, ni nga koy waxee ne lañ koy toppi ñoom it. Di ci sant, di ci gërëm, di ci ñaanal jàmm ak salaam, di ñaan fan bu gudd wànd ku wér. Kon ni ñuy def mooy fi nga xam ne fi lañ toll daal moo di nee nañ topp nañ ko ba gis nañ ni jaay ji waaj na ngir jëm Yoof ngir ñaani ña nga yàkkamte moom mu àgg ba ñaan ba moom daal sëy ba lañ yàkkamte. Neen daal sëy ba lañ yàkkamte lool. Kon sëriñ Ibrahima Ndiaye, ñu dellu la micro yi.
Sëriñ Basiiru Sekk, ndongal Daaru Minam, jërëjëf itam ñooñu nga xam ne ñoo bind bataaxel bi ca jamono yële doon laaj mbirum Sonko Aminata Diop diggam ak Lat Joor Diop. Ñu doon laaj lan moo leen boole woon, te ñu tàmbale woon nag histoire bi ci sëyub yaayu Sonko, ngeen di ko topp, di ko topp, di ko topp ba fii nga xam ne fi la ñu nekk, te moo di ña ngay ñaani ji nag Aminata Diop. Nijaay ji ànd naag ay xariti boppam. Ba ñu ñëwee ba Taïba Ndiaye, ñu daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy kër sëñ Seega, nuyoo jàmm sant, daal di koy feeñu, xamal ko it li leen tax a jóg. Nijaay ji te mooy Libaas xamal ko ne ko man maay Libaas, nijaay Daawuda, baayam moo ma yebal na ma dafay ñaan si Aminata Diop ngir Daawuda. Ñi ma àndal samay xarit lañu, samay dëkkandoo lañu. Góor gi Seega, ñu naan ko Seega Yoof, daal leen di fay jàmm sant, daal di woo soxna si te moo di yaayu Aminta, nuyoo la leen ak Libaas ak ñi Libaas àndal, daal di xamal nag soxna si li nga xam ne mooy tànki Libaas, ne ko mooy Daawuda, mooy nijaay Daawuda. Soxna si am ci mbégte lool, mu daal na leen bu soobee Yàlla, incha Allahu, tey ma may leen soxna. Daal di xamal Libaas ne ko yaag ñii nga àndal laay seereel sama mbég ci yéen ci Daawuda sa jarbaat. Daawuda, li ma mën a wax ci moom mooy sama doom jii di Aminta, gërëm naa ko lool fa ngërëm tàmbalee ba fa ngërëm yem. Bëgg naa ko lool, waaye li ma koy gërëm gërëm ak li ma koy bëgg bëgg, mel na ni sa jarbaat bi Daawuda ma ko gënal, ndaxte gis naa ci moom Daawuda yar boo xam ne mosuma ko gis ci kenn. Gis naa ci moom Daawuda diine joo xam ne bëggoon naa ko lool ci sama njaboot.
Waaye gis naa ci moom itam lislaam ju nekk ci moom ak ay teggin, gis ci moom itam jaamu Yàlla gu mat sëkk ak bëgg gum bëgg Alxuraanil Karim ci ma bëgg dul moom. Ba tax na loolu dama la koy seeral nga di ko dégg laataa ma lay may soxna. Am naa ci moom nag cofeel goo xam ne dugg na te day yokk waxtu wu nekk, waaye dootul génnati. Man ngeen a dem dallu ji, bu tàkkusaanee jàpp timis ñu dem fa jàkka ja, ma may leen soxna. Ñu daal di yóbbu leen nag, dalal leen, tàmbali nag berndeel nag. Loolu nga xam ne moom la baayu Aminata wax, te moo di góor gi Seega, di wax ju rafet, ngane la ga wane na ko. Lépp lu ñu yaakaar ne lii dana neex Libaas ak ñi mu àndal, dana ko ganalee Libaas. Berndeel na ko, dalal na ko, waxtaan na ak moom. Te it bi mu gisee Libaas ak ñi mu àndal, waxtu ya ñu fa def, xam na ne ñii ñooy xeeti Daawuda. Gis na ci ñoom teey, gis na ci ñoom diine, gis na ci ñoom itam ak maandute, waaye gis na ci ñoom itam ak bëgg Alxuraan la diir bay gàtt gàtt. Yëgal na ko it ay dëkkandoom yëpp, xamal leen na leen sama doom ji Aminata ngoon laa koy may boroom kër, te mooy Daawuda moomu fi ñëwoon. Loola tax na mbooleem Yoof buntu kër yëpp ku ko dégg wax ko sa moroom, doonte Seega yëgalu la ko itam, xam gu ñu xam Seega ci lislaam, xam gu ñu ko xam ci ngor, ku daan dem ak takk la, ku daan seeti ku tawat la, waaye ku daan jaale ji ku koy wàññeeku la. Du dënir lu wenn xew. Loolaa tax xewam ku ko yëg doo xar mu la ko yëgal, ku yëg dem. Moo tax jàkka ja nga xam ne ci lañ ko doon maye wala jumaa, lum ci mën di doon, wax nañ ne laataa ñuy julli timis fees na dell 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 ba nga xam ne ña ca ginnaaw bu ñu déggee ñi ci kanam sax ñoo leen ko doon leeralal, ndax mbooloo mu bari. Nga xam ne mën nga faa ñëw ñu woo la, ña nekk ca kanam woo la, bala ngay jéggat bay ñëw diggante bi daa nekk dana mat waxtu, ndax mbooloo mu bari. Ndax lu tax? Moo ñi séq sëy bi ñëpp dañoo jar dem ci jàkka ja. Mu di kii nga xam ne mooy góor gi Seega Yoof, ay moroomam xam nañ ne aw xewam kenn du ko dëniirlu. Waaye kii nga xam ne itam moo di yaayu Aminata mi ñuy takk doomam, aw xewam kenn du ko dëniirlu. Waaye Aminata mii ñu bëgg a maye moom itam tax na aw xewam kenn du ko dëniirlu, ndax joxoon na mag ñi cër, joxoon na ndaw ñi cër, ba tax na aw xewam kenn du ko dëniirlu. Li feesal jàkk jaa ngi noonu. Léegi nag julli nañu timis ba sëlmal, imaam digle na, maye nañu Aminata Jóob, may nañ ko kii nga xam ne moo di góor gi Seega, moo di Daawuda mi doomi Seega bu Tayba Njaay. Ñu daal di waxtaan nag, ñu bari ca mag ña, kenn ku nekk jóg gërëm ki nga xam ne moo di Aminata, kenn ku nekk wax la nga xam ci Aminata. Ñii tàmbalee ko ci yaayu Aminata ba muy sëy si, ak na mu nekke woon, ak ni nga xam ne la Aminata juddoo, ak ngërëm li nga xam ne Seega boroom këram gërëm na ko ko. Ñii di wax yarub Aminata, li nga xam ne xam nañ ko ci moom, ak ni mu nekke woon Yoof, ak cër bi mu joxoon mag ñi, yar bi mu joxoon mag ñi. Kenn ku nekk wax wax ju rafet. Ña ngay defar ay bernde, waaye ca ngërëm maate la ak waxtaan wa tax na balaa waxtaan waa tas te dañ ko mujj dagg. Daanaka bilaal bi mujjul dem, ndax xool na waxtu wi li des ci fajar mu jege, mu xam ne boo demee këram dellu si waat du fi xaj. Fa la daal di teggee moom noonu, xaar fa fajar, noddu fajar, ñu bari far xaar julli fajar, ñu soog a tasaaroo.
Loolu yëpp ci di firndeel rek ne lu baax lu baax a koy fay. Ba ñu ñëwee nag, ñu daal di tàggatoo. Góor gi Libaas, nga xam ne mooy nijaay Daawuda, yaa ko xamal nag ne ko seen soxna kat du ngeen ko fi bàyyi, ndax lépp lu ci war na am, am na ci. Kon suñu teeloon na maye sax, jant leen fi soyee. Waaye gannaaw demee na nii nag, fanaan ngeen, asamaan set na. Su ngeen ndékkee ba añ, faaw ngeen xaar reer soo ko dem, ndax li baaxoo am ci aada moo di ab seet guddi lay dem. Ñu nangul leen loola. Ba ñu ndékkee, ñu defar leen ndékki, tubarkàlla. Añ bi dikk gàcceel ndékki li, reer bi dikk gàcceel añ bi, tubarkàlla. Aha, léegi nag préparé na Seega, préparé na doomam, yaay ji, ay moroomam yëpp ñu ngi ko toogaamu. Wax nañ wax ju baax ju rafet ci Aminata. Libaas nag mi nga xam ne mooy nijaay ji, xam nga jamono jooju nag, Maam Cerno, booba oto amul bu ñuy dugal ab séet. Booba li ëpp ci séet yi dañ ko waral ci fas togg ko, moom la ñuy wax togg. Maanaam boo nee togg nag, suñu mbokki njóobeen yi yaakaar da ngay jël def ci cin li, waaye togg mooy fas wi nga war nga am koo teg ca gannaaw mbaa nga teg ko ci kanam. Loolu mooy togg. Mu ngoog, ñoo dañoo toggoo. Xam nga toggoo gi nag, wolof ñaari lu mu miin a wax daal di koy dagg. Laataa ñuy wax toggoo, ñu far wax rek togg. Waaye daal Libaas mii nijaay Daawuda moo togg séet bi, te mooy Aminata. Ci bi nga xamee ne julli nañ timis ba noppi, jóge nag Yoof jëm si nag dëkk bi nga xam ne mooy Tayba Njaay. Bi ñuy dox nag, te diggante booba léegi ni mu mel, nga xam ne boo dikkee ba Mbir, te mooy Mbir Ndaw, di sundumal nag foofu nga xam ne moo di Jandeer, dëkk Mbay Ja Jóob mi ñu xam ci wàllu bëre, naan ko gaynde ak Jandeer gi. Booba diggante boobu yëpp daanaka ba Guy Jamaa ba Noto Jabaas ab àll la. Booba nii mu mel léegi melu ni. Nga xam ne booba till yeeg bukki yeeg yëpp fi la ñuy fare. Bi ñu dikkee nag ba nga xam ne ñu ngi dëgmal Mbir Ndaw, ca la nag genn ak till daal di tiit nag, jaar ci kanam fasu Libaas wi. Fas wi tag tag, bu ngeen ko déggee mooy yëkkati ñaari tànki kanam yi téye ko ci kaw. Nga xam ne li nekkoon ci li nekk li waroon ci kawam day barastiku. Ba mu defee loola nag, moom fas wi, ndax till gi ko tiital, léegi teg gi nuxura gi dagg, teg gi daanu, Libaas ak Aminata seet bi ànd daanu. Sun mbokk yi, sama caméraman nee na ma nañu dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel bi, dellu siwaat ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Crédit bi de jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko. Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko, yeggale ko, wax ko doom ji ne ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi.
Waaw, waaw, woo ko ci nga leeral ko.
Waaw.
Ah, maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable kat daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la?
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Teg gi daanu, Aminata ak Libaas ànd daanu, teg daanu fële.
Libaas daal di jóg karkaral fas wi. Ñi mu àndaloon am na ca ñu jiitu, ñoom yëguñu loolu, ña ngay yëgle ji ne seet baa ngi ñëw. Nga xam ne Libaas rek ak benn genn gawar, maanaam benn xaritam ñoo desoon, waaye ñett ñi la ñëpp dañoo jiitu li ñoom Tayba Njaay ngir di xamal waa Tayba na leen seet baa ngi ñëw, nañ ko xaru. Moo tax bi daanu bi amee ñoom fekku leen fa, waaye Libaas ak kenn kim àndaloon tam waru fasam, ñoom karkal nañ fas wa, fasu Libaas ba jàpp ko, ñëw taxawal ko, takk ba mu dëgër. Léegi kim àndaloon na ko Libaas, mu ne ko naam, mu ne ko yaakaar naa kat damaa war a dem Tayba Njaay yëgal leen ne leen seet bi du mën a ñëw tey, suba lay ñëw, ndax diw ak diw ak diw dem nañu, te xam ngeen ne ab seet bu daanoo day delluwaat fa mu jóge woon. Kon da ngay dëpp àndaat ak Aminata Diop ngeen fanaaniwaat Yoof, man ma dem wax ak waa Tayba Njaay ne leen seet bi suba lay ñëw. Ba ñu waxee loolu nag, Aminata Diop moo jëkk a tontu, moo ko ne waaw nijaay Libaas, mu ne ko naam, mu ne ko li mu wax day yàgg naa koo dégg naam, waaye dafa am lu ma leen bëggoon a ñaan su ma ko mënee may. Libaas ne ko lumu? Mu ne ko man damaa xam ne sama baay ñaanal na ma, te sama liggéey bi yaay xeebu ma ko, te it sama baay jàngal na ma alxuraan ba xam naa ne yàlla rek kay yàlla, lu yàlla du yàlla, te lu am yàlla, te lu baax su la taxee jóg, lu la dogale yow jàppal ci lu baax la, te xam ne loola lu la yàqal lay doon. Ma bëggoon nga jël teg gi, jël déele ji, laltaay ba mu jekk, nga jël teg gi yan ma, nga jël bagage bi womat fas wi nu dem, ndax man sama baay daf maa yebal na ma demal seeyi. Kon ci diggante bi du ma def lu dem seeyi, waaye mënumaa wëlbatikuwaat dem naan sama baay fas wa ak ti la ko tiital ba dañoo daanu, teb seet bu daanu day dellu, man loolu gën a lu ma. Libaas na teg xool xarit bi, xarit bi ne ko ah li mu wax day dadi ku ko teggi wax, teggi wax yàlla, ndax yàlla nee na lépp mën a lu am mën a, te lu baax lu baax a koy fay, te gannaaw nee na moom baayam da koo ñaanal, ñaanu waajur mën na lu ne. Gannaaw wax na loolu, nan def li mu wax, jëlal teg gi waaye bul ko ko yan, jëlal teg gi jox ma, ma uuf sama kanam, nga jël ko moom jox ma, ma uuf ko, te yow gannaaw fas wi doo ko waraat, nga womat fas wi ma jiitu nga topp ma teg ci bagage bi. Mu ne ko nañ def noonu. Mu daal di jël Aminta Jóob moom xarit bi, daal di koy teg ci kanamam, daal di jël nag teg gi teg ci kanam ci gannaawam, takk ba mu dëgër. Mu jël nag bagage bi teg ca fasu Libaas bi nga xam ne moo toggoon seet bi. Libaas téye ci collier fasam jiitu, xarit bi topp ci, ñu ngay dem. Maam Thierno ñu ngi topp guddi gi. Loola boo doon xayma di ma laaj ban waxtu la, dama naan la ay boor yu 8 heures moins la ba 5 heures du matin ñu soog a agsi nag Taïba Ndiaye. Bi ñu agsee fekk ne waa Taïba Ndiaye ñëpp ne gorom, doonte nag 3 fan lañ am ci àll bi it kenn du buusi fa nga nekk. Ndax lu tax kiñ jëli jaral na leen ko te mooy Aminata, waaye Daawuda mi nga xam ne mooy borom këram it jaral na leen ko, waaye Libaas Njaay mii seen goro it jaral na leen ko. Ba tax na Taïba Ndiaye gépp dañoo regroupé nekk ci benn barab ci buntu kër Libaas Njaay di xaar seet bi. Ne tuuti rek ñu dégg ñuy sar xolle, ñu dégg nag fasi fasi ñuy ñëw, ñu xam ne kon seet baa ngi ñëw, ñu daal di ne xajal leen seet bi. Lii ñuy wax xaxar, góor gi Libaas dafa waxoon ña jiitul na leen bu ngeen demee nee leen xaxarkat bu fa nar a xaxar bu ma ko fa fekk. Ba tax na kenn tëggul, kenn sar xollewul, kenn woyul. Ña fa nekk di ay góor seen kurus la ñu yor di def ay salaatu ala nabi.
Góor ñu yor ay kaamil di jàng alxuraanil karim, jigéen ñi dañoo muuru toog di xaar seet bi ba 5 heures du matin, seet bi soog a agsi. Kon suñu mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan ci seen émission bi Jotaayu Mukallaf, sama caméraman sëñ Maam Thierno Faye nee na ma waxtu wi jot na. Kon noo ngi tënk nag fii mbirum Sonko Aminata Diop diggam ak Lat Joor ba jamono jii di ñëw, incha Allahu. Sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam.
Sëriñ Ibrahima, jërëjëfati. Xam naa fii dañ koy tënk moom, kenn mënu ci dara, waaye suñ sañoon mu dem ba ca kanam rek, ndax toll na foo xam ne moom xam naa ne ñëpp yàkkamte nañoo xam fa ñu jëm. Ndax sëñ Ibrahima, da ngaa wax lu jafe am. Seet bi sëy war ci fas daanu, ñu ne daa war a dëpp dellu ba ëllëg, mu ne moom déedéet, mu dindi loolu ba mu set, àtt na yenu bagage ya, jiital Yàlla ak ñaanu baayam ak liggéeyum ndayam, parce que yoone def muy la ko gunge. Mu def ne lépp lu mu jote, lu mu dajeel ci yoon wi, lu dul lay gaawal yoon wa, loola lu koy yàqal, waaye du lu koy defaral. Sëriñ Ibrahima, kii li ay waajuram def ci moom, dëgg dëgg jógagu fa, te yaakaar naa du fa jóg, te fonk na ko. Kon daal sëñ Ibrahima, lu dul Yàlla ak neen la. Kon gaaw koo xam rek mooy noppal ab jullit. Ku ko Yàlla teel a xamloo, Yàlla xamal na la li ma ta xam lépp. Kon sëñ Ibrahima, yaakaar naa ne ñuy ni ñuy def mooy jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool, ñu di ñu topp ci site bi waxtu wu nekk, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wax fit la naa wa xaafina bi xaafiya tàkkoonu fii daa deena xëy xaafiya. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mu mel ni li ñuy wax leetaru mukallaf wala leetaru mag, mag a koy jàng wala ndaw lu mag yar. Bu ñu gërëmee ki ñuy bind bataaxel bi, danañu la gërëm yow it ci njàngin wu leer bi nga xam ne jàng nga ko. Xanaa liñ ci mën a jàpp rek mooy ñu bàyyi xel ci ne incha Allahu tabaraka wa taala fas na yéen a ànd ak yéen ci histoire bi ba mu jeex, ndegam soob na Borom bi tabaraka wa taala. Xamal nag ñi ñu doon seetaan na leen seen émission Jotaayu Mukallaf, lii mooy li nga xam ne moom la doon indil tey. Équipe technique bi nu baaxoo àndal ci caméra, ñu ànd ci ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisation ñu ànd ak sëriñ Sohaybu Mbàkke Mar, waaye régie ñu ngi ànd ak sëriñ Lamine Touré, faram-fàcce bataaxel ñu ànd ak sëriñ Basiru Seck ndongol Daaru Minam. Ki leen doon présenté émission bi seen xarit, seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala.